Distinction yi nga xam te ne moom mi lee daal di nañ ko foofa daal di defal, ñu daal di ko fa xëy na décorer ci ay mbir yu bëree bëri, dem sax ba daal di ko élever ci à un certain rang ci ville ba nga xam te ne foofu la daal di nekkoon, te maire ba daal di ko def. Njàngat li par rapport ak xëy na jokkalante diggante ñaari réew yi ci côté économique bi, réewum Sénégal ak ñi nga xam te ne di waa réewum Côte d'Ivoire, ak xëy na la mu mën a jur ci koom-koomi réew mi, waaye également dem beeg dikk bi, ndax am na ay Sénégalais yu bëri yoo xam te ne ñoom ñilee ñu ngi foofulee ci Côte d'Ivoire di fa daan seen doole. Noonu également la amee ay doomi Côte d'Ivoire yoo xam te ne ñu ngi fii ci réewum Sénégal également. Tey daaw doon lan la ñu lan a jàpp surtout ci côté opportunité loo xam te ne mën na jóge ci li nga xam te ne moo di ci tukkib nemmeeku bi Ousmane Sonko defoon foofee ca Côte d'Ivoire, jamono ji également mu dem foofee ca Guinée ginnaaw bi mu jógee fa nga xam te ne moo di ca Côte d'Ivoire. Lan la ñu njortu ni mën na doon loo xam te ne njëriñ lay doon ci réew mi ci tukki bi nga xam te ne moom Ousmane Sonko moom la amoon foofee, ak xëy na diñ ko fa daal di sargal lépp, noo ko jàngatee tukki boobee en résumé?
Xam nga, dem Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire, na leer, du Ousmane, du Ouattara moo convoqué Ousmane Sonko. Loolu na ko nit yi teel a xam, te ku ko ci waxaat ko ne yet bi dal sa kaw. Maanaam Ousmane Sonko en tant que le premier ministre du Sénégal dafa dem ca Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire dalal ko. Ñaari premier ministre ñoo doon jëflante.
Ci visite de travail.
Ci visite de travail encore une fois. Maanaam jëlul, demul dëkk boobu ngir dem visiter wala dem ñu koy solal. Beneen bi mooy lañ ko takkal ak loolu it dafa am leneen. Dëkk bi di Bouaké dafa nekk en jumelage ak li nga xam ne moo di Ziguinchor. Moom en tant que li nga xam ne moo di ancien maire Ziguinchor, moom it ñu yëkkatil ko fa raaye, takkal ko ko ne moom li nga xam ne moo di citoyen d'honneur. Xam naa nag lii di mer nit yi mooy Ousmane moom mooy neex a solal. Waaw, Yàllaa ko may lenn loo xam ne moom ñi ko may bëriwul. Parfois mu ne la waaja doon wax ne solu moom du si yére bi, si nit ki la. Yàlla nag dafa may ndis ku njool ki moom mbir pour mu jàpp ko dafa yomb loolu, looloo tax. Maintenant Ahmed, visite ngi nii bu dem boo xam ne Ousmane comprendre na enjeu yi. Enjeu bi mu comprendre mooy est-ce que l'Afrique de l'Ouest wala Afrique en général war nañu mën a booloo? Mu ne effectivement war nañoo mën a booloo. Beneen bi mooy est-ce que bu ma demee dëkku nasaraan ca la may am ca moom ak la ma war a mën a am sama dëkk yi, lan moo ci ëpp solo? Moo di tey benn Côte d'Ivoire, benn Mauritanie, benn Burkina Faso, benn Gambie, benn Mali, benn Guinée-Bissau, dëkk yooyu bu ma jëflanteeg ñoom lan la mën a gañe? Muy benn. Bari na say doomi réew yu nekk foofu di liggéey, di jënd, di jaay, di andi fii.
Effectivement.
Beneen mooy demlanteeg beeg dikk bi. Mooy tey en 2018 am na lu ñu yéene woon, moo di suñu dem beeg dikk bi nga xam ne dafa war a mën a jóge fii ci Sénégal, am dëkk yu muy jaar ba yegg Côte d'Ivoire. Mooy côté transport boo xam ne day jur économie. Boo demee dëkk yu bari à l'extérieur, da ngay dawal oto jóge ci France dem ci beneen dëkk, wala nga jóge dëkk nangam dem ci beneen dëkk. Maanaam tabax nañ ay autoroute à péage yoo xam ne dëkk bi ko tabax, boo dawee foofu yépp yaay fay, boo génnee beneen dëkk bi ngay daw yaay fay. Et circulation am ak i bien, fu libre circulation am ak i bien, mooy réew moom day développé. Fu nit ñi di dem mën a dëkk yombee, seeni bagage di dem ak dikk yomb, mooy tey relation bi day gën a rafet, mooy tey jënd mbeeg njaay bi day gën a dox, mooy tey suñu port bii dafa am lu fi génne dem ca port boobee. Côte d'Ivoire seen port bokk na ci yëpp doole.
Te bokk na ci réew yi nga xam te ne également développé nañ ci côté Koom-koom par rapport ak réewi Afrique yi?
Boo xoolee, dañ la koy wax si li nga xam ne ñoom day jóge suñu ñaari dëkk yi si boppam, maanaam si maanaam koppar. Ñu ne la 107 milliards flux commerciaux moo jógee Sénégal dem Côte d'Ivoire, 52 milliards moo jógee ci Côte d'Ivoire ñëw si Sénégal. Am na différence. Si 107 milliards dina jóge si réew mii di dem Côte d'Ivoire.
par an
Lii di jóge Côte d'Ivoire ñëw Sénégal 52 milliards. Kon Côte d'Ivoire moo ëpp lu muy gagné. Léegi nag dañu war a góorgóorlu bu 107 milliards di jóge ci Sénégal di dem ci Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire it 107 milliards jóge foofu ñëwaat mën a dugg ci réew mi. Beneen bi mooy par rapport ci corridor bi. Corridor bi ma lay wax. Corridor la boo xam ne dafa am dëkk yu bari yu muy jaar te kenn ku ne da ci gis boppam. Dem demalante ki ba dikk, maanaam dëkk bi. Beneen bi nag, Côte d'Ivoire moo ñu njëkk ci mbirum gaz, gën ñu koo maîtriser, gën ñu koo xam. Nguur gi ne la du ma dem yeneen dëkk di wëri, expérience bi ci Côte d'Ivoire am laay dem taataani ñëw jox ko sama réew. Bu jëree ñoom ñu former taxaw épaulé. Beneen bi mooy ci côté sécurité war ko toog waxtaanee. Amet, ce qui est sûr mooy Ousmane Sonko xam na bu baax a baax a baax li muy def, xam na bu baax a baax pour nga développer du yeneen réew yi nga mën a xaar, say réew yi nga dendal nga mën a xaar. Benn mooy pour sa réew am stabilité, boo bëggee soxla sécurité, foog gox yi nga dendal ñoom ñëpp am sécurité. Beneen bi boolewul la ñu bëgg duñ ko mën a am. Beneen bi, xam na ne suñu port bi li fiy génnee ci demul yéen suñu dëkk yi ñu dendal lay gën a dem. Dëkk yooyu aussi, est-ce que doo rafetal ses relations ak ñoom? Beneen bi aussi, da ngay sentir ne Ousmane Sonko am na lu ko Yàlla may, mooy mën a bañ a topp di defante. Ñu bari dañoo bëggoon wax ne diggante Ousmane Sonko ak Ouattara lu neexul la. Sa jëfin ba, ca doxin ba, ca waxin ba, da ngay sentir ne benn problème amu ca. La waa ji waxoon ne mooy lentement sûrement, mais ce qui est sûr mooy Ousmane moo ngi def mbir mi si nu mu gën a pas par pas, waaye moo ngi sécuriser balaa nit yi di comprendre tey. La mu bëgg bu ko ci yeneen réew yi Afrique toppee, dans peu de temps Afrique amul réew bu koy mën. Mooy foog ñu nekk benn say pas yi Ousmane nag di teg nasaraan ca bëggu ko. Moom il préfère que moom sa xam-xam si gaz nga ñëw si moom. Moom il préfère que jënd ak jaay bi na nekk yow ak moom. Côte d'Ivoire am, Sénégal am, mooy Afrique am na. Te bu Afrique amee mooy kenn dootuñu ëppati doole. Te dans peu de temps dina demaat feneen voyage. Lii nag li muy wane mooy président de la république bi nga am xam na lan mooy njëriñal premier ministre. Looluy wax ji. Visite yi ñuy gis ngeen def ni yëpp mooy premier ministre yañ doon am. Njiit ya dañu bëggul woon ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy am benn visibilité bi. Maanaam boobu Macky Sall nekkoon, Amadou Ba doo ko mës a gis mu jëf ji, parce que foog na ne jëf ju mu jëf rek fauteuil lay xool. Waaye nguur gi nga am, xam lu ñu comprendre. Diomaye xam lu mu comprendre. Moom fauteuil yi, moom xam na ne Ousmane day jël fauteuil bi, sonalul boppam, parce que Ousmane moo ko jox fauteuil bi. Moo tax danaan Ousmane doxalal. Moo tax ñu bëri dañ leen xataraayu, dinañ mer. Lu tax muy dem fii? Lu tax mu jël vol bi? Lu tax mu doxee fii? Parce que njiit ya nga doon am bëgguñu woon seeni premier ministre teg ay pas. Te jàppal ne fu Ousmane Sonko solee dàllam dem, farata moo ko yëkkati. Te loo xam ne Sénégal moo si gis boppam. Malheureusement dañoo am ay nit ñoo xam ne bu ñu nekkee ci réew mi, bu ñu gisee lu baax duñ ca wax. Waaye dàll yañ doon sol ngir dem noosi ji naan Habibi come to Dubai, ñii nekkuñu ca. Ñii bu ñu demee lañ naan Habibi come to Sénégal, ñëwal Sénégal nga investir. Et c'est différent. Ahmed, depuis lors bi ngay am njiit ba tey, yaa ngi door a am un premier ministre boo xam ne xam na lan mooy rôle am. Au delà si loolu nag, Yàlla may ko leneen, mooy au niveau international dafa am benn taxawaay bu Ousmane am. Ousmane vitrine la si Afrique, miroir la, ku ne da koy bëgg a gis.
Moo tax boo demee nag dañ ko Ousmane, buñ ko sargalee dañ ko war a sargal, buñ ko sargalul dañ ko war a sargal. Ñenn ñi ci ñun ñoo xamul valeur ki ñu am, waaye Afrique xam nañ kuy am. Yow waxatuma la Ousmane Diomaye, fu mu dem ñëpp tàccu ko, nga foog ne Diomaye la ñuy tàccu. Déedéet, barkey Ousmane a tax ñuy tàccu Diomaye. Yàlla loolu la bëgg, loolu mooy dëggit. Moo yor parfum, boo bëggee xeeñ parfum da ngay dend ko koy xeeñ bu neex bi la jëm ki nga xam ne moo di Diomaye. Moo tax Diomaye tey fu mu dem, le président de la République, da nga gis ñëpp génn. Li tax Bassirou Diomaye mën a am loolu yëpp, c'est grâce ak Ousmane. Moo tax fépp fu mu mënti dem dañ koy tàccu accueillir ko. Beneen bi mooy Afrique la mu doon wër mooy ku mel ni moom, et dafa wane yoon bi. Ni nit ñi di gis Assimi Goïta di si gis seen bopp, di gis Ibrahima Traoré di si gis seen bopp. Bëri na si ay réew aussi bu ñu tourné gis Ousmane Sonko moom lañ cee gis. Te Ousmaneum premier ministre um Sénégal, Ousmaneum président, Ousmaneum Sénégal, Afrique yépp la, et xam na ko bu baax a baax.
Gis nañ taxawaay yi yenn ci doomu Afrique yi di am ci moom bu génnee fii, par exemple keroog ca Côte d'Ivoire gis nañ ko, xëy na également ca Guinée nga xamante ne mu ngi fa jamono ci également mën nañ fa xaar ni mel jëm ci moom.
Ah mais fan? Guinée ban?
Guinée Conakry.
Ah bu demee kay xam nga ne dañ koy xàllal yoon bi. Ah kay bu demee xam ne dañ koy xàllal yoon bi, ko Yàllaa ko may.
Kon daal mu ngi noonu par rapport ak distinction yi, comme ni nga xam te ne mooy élevé gi ñu ko élevé keroog foofee ca Côte d'Ivoire également en tant que citoyen d'honneur ci ville boobee nga xam te ne fa la nekkoon.
Xam naa nag nit ñi du visite bi Ousmane Sonko def moo leen metti de, photo bi.
Collaboration ba et tout. Photo ban?
Ah.
Photo ban?
Le roi, le roi bii moo leen di metti bi ñoom waaw kii lii mësuñu koon xalaat ci Ousmane, lii woo leen di metti. Amet nit a ngi nii koo xam ne buñ ko jëmanoon tegal oo sax ñu tegal ko. Ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey, c'est la première fois ñu am un leader bu mel comme nii, dafay représenter Afrique. Da nga koy xool ci ay bët nga xam ne changement dafa war a am. Mooy nit ki nga xam ne dafa yor busal bi fi ñu toll nii, mooy guider Sénégal mais aussi Afrique. L'histoire day bind ne ci Sénégal ak ci Afrique mësuñoo am leader bu mel comme nii. Man ki koy bañ, man bu ma gisee nit ku bañ sérieux, au delà mën ngeen bañ ànd ak moom, bu ma gisee nit ku bañ Ousmane Sonko bay wax bay xët-xët yi, dama naan ki est-ce que dëgg-dëgg nii boo ko dompatee di nga sentir ne waajee ngi dund.
Ah xëy na.
Mën nga bañ a bokk ak moom vision ak gëm-gëm, mais nit bañ na Ousmane Sonko. Te nag tey li mu takk nii, li ko ko may constance la ak gëm-gëm ak détermination ak bëgg réewam. Karim a ngi fi, kenn takkalu ko, Khalifa kenn takkalu ko, Ousmane lañ ko takkal. Pourquoi ñu takkal ko? Te la mu dund ca lu metti kenn dund ko ca. Kii bu mu la bett mu dem dëkk fekk fa ab buur, buur ba jox ko lépp ne ko kaay toog, yaa war a toog. Da ko wane. Nit nag boo gisee ne da nga naan nit a ngi nii, mën nga bañ andi nit ki, mën nga def, mais boo gisee dëgg da nga naan dëgg gi nii, waa ji Yàllaa ko may, nangu nañ ko nangul. Léegi nag côté politique la muy def wala doxul, loolu d'accord naa ca. Waaye gis Ousmane Sonko boo ko gisee am na paa boo xam ne moom xam naa ne dina mës a des na tuuti. Ji nga ambulance bi niñ koy andee fee ca tribunal, am na paa yoo xam ne bi ñuy def émission foo ñu tegaleen ambulance ndi mu ne wax c'est quoi ça, ci doy caaxaan de. Waaw baax na. Am na si paa boo xam ne moom day yàgg rek, waaye mag la bu dem moom di leen ko dégg en plein direct, parce que maanaam en bi nekk si ñoom, man loolu laa bëgg a xam mooy en bi pourquoi. Mën nga bañ a ànd ak nit ki, mais parfois bu ma gisee ñenn ñi damay tiit, nañ leen di tegal ambulance day yàgg rek nit dee na fi ndax bañ Ousmane dina am de.
Déet waay.
Ah pa di nga fi gis pa ba AVC de, nañ dem rek ci en plein direct rek lay doon mu ne këpp waa ji boobu.
Jërëjëf Daouda, xanaa boo duggee ci ay tooñ moom.
Mais c'est la réalité. Gis nga ma am na ko bind nee na ke mais yii day yàgg rek de.
Non, dañoo bañ a bañ a bañ. Yow, li ma lay waxee mënoo koo comprendre.
Baal tooñ.
Mais du tooñ, c'est la réalité aussi. Ah, boo gisee dëgg da nga koy wax, du tooñ. Ñu jël suñu dernier point.